Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Waa, dama ñëw waa ànd ak sama rakki jigéen ñi rek, waa ñëw feete 15 août bi. Waa, ah, neex da de, macha Allah. Waaw. Fekkee baaxul bu ñu indi danger rek, nañu bëggee rek dem féexal xol yi, macha Allah. Waa, ñu ngi koy moytu kay, macha Allah, fees na fi moom. Waa, allez, merci, ciao, neex na.
Dañu ñëwoon tey di fetewu si, xam nga boobu ba léegi, xam nga dañu man Kouta laa tudd, maa ngi jóge xor usine, ñëw ànd ak samay doom, ñëw bége si daal, ndax dafa tàngoon. Xam nga lii dafa neex, ñëw dundal sa xol, climat bi dafa neex daal. Mi lii yàlla na fi yàgg di am rek, macha Allah. Danger moom du fi am, daañu sangu si jàmm, ñibbi si jàmm.
Ba si kanam nii après ñu dem ñibbi, comme que tey le 15 août, ñu ñëpp li moo fi li fee foo quoi. Ah, lii fii moom xam naa ñi duñ fi ñëw pour foo, mais ñëw na fi pour def lu ñaaw ak yooyu noonu, mais duñu war a yem fa nga xamante ne moom la ñu yemloo quoi, balaa ñu dara def am ay accident ak yooyu noonu quoi.
Bon, dama ñëw féexlu ak sama famille, sama jabar ak sama doom, comme d'habitude, parce que tey 15 août la, tey bés bu sell la, bésu Mariama. Donc dañ demoon ziare ji, dem mees, jóge mees ñëw fi pour féexlu tuuti, féexal xol yi. Waaw, xam waaw, place bi moo si gën a am important, parce que man sama mbokk ñu bëri dañuy dem 15 août Morlan, donc de fekk Morlan dafa sore, man je préfère ñëw fi ak sama jabar ak sama doom pour féexlu. Waaw, jàmm rek, comme d'habitude, chaque fois dama fi ñëw, même au dollar 15 août damay ñëw fii pour féexlu yenn saay, parce que fii moom dafa nekk place boo xam ne neex na, bëri na jàmm, te place bi soxorul. Waaw, place bu calme la, moo tax xale yi bëgg ko, moo tax gars yi itam bëgg ko bu baax. Déedéet, xam nga bon si xel la, bon toujours si xel la, parce que nit ki mun ngay def lu bon tax nga bañ a ñëw fii. Donc je pense que boo ñëwee fii, boo buggee def lu bon da nga def lu bon, boo buggee def lu baax da nga def lu baax. Waaw, lu baax rek moo ñu fi indi. Bu ma ñëwee, li ma njëkk a séntu mooy sécurité bi nekk fële. Am na benn waay bu nekk si kawam, gis naa muy xool partout, te aussi fii neex na neex boo xamante ni gars yi dañuy xoolante seen biir, kaf bi, foo bi, ree bi, affaire yooyu, te ba kenn ku ne da ngay surveiller sa morom, loolu moo si gën a am solo.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.